Nag Kader ak ñi mel ni moom war a def très attention te xam ni Bougane Gueye mi ngi koy jëndee jaru ko. Bougane Gueye ñaata nit la tàggool ñoo xamante ni ñu sincère lañ, ñu cohérent lañ, ñoo xamante ni ñu direct lañ, ñu dëggu, ñoo xamante ni dañoo am ay valeur, xam lan am ay éthique yu baax yoo xamante ni ku leen gis war a Abdou Fatou Abdou Ndiaye mu ngi seen TV.
Ñu respecté ci kàddu
Mais man su ma man mën nga di wax sax, man boo ma daggee amul problème, mais boobu day fekk nga nangu aussi ñu dagg la, parce que man li ma wax dara nekku ci.
D'accord.
Diw dafa tapet ak ramener le débat à ce que fii la ñu jógee, ñu ngi wax affaire li nga xam ne mooy économie. Sujet aussi, ni nga mënee def ay analyse sama wax noonu laa ko mën defee. Sujet, il est précis. Sujet boo koy développer, tu te bases sur des faits. Defuñu benn sujet fourre-tout. On parle d'économie, on parle de la sortie du gouvernement. Mënuñoo jël sortie boobu boole ci ñam bi, batanse, supame, carotte ci loo xamante ne bokku ci. Te mënoon naa ko analyser yow, mais defuma ko. Moo tax ma ne la c'est pas kay aujourd'hui tapet nañu wala tapetuñu, mais il nous doit des explications. Nañu ñëw wax sénégalais yi ñoom tuuma yi nga xamante ne premier ministre bu Sénégal wax na ko, parce que man journaliste la, mais du ma jël wax bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko comme nii agent comptant, oui, dama koy jël, dama koy dëggal, mais je ne ferai pas comme vous. Du ma ne carrément dara amu ci, parce que li mu wax dafa jëm ci élection wala dafay jëm ci li du ma jëm di autant aussi du ma ne li mu jiiñ ñoom Amadou Ba ak li mu jiiñ ñoom Moustapha Ba dëgg la, parce que man dafa am lu ma war muy rôle boo xamante ne tey mooy defi investigation, wër xool ba xam. Xaar leen ñoom également. Premier ministre bu Sénégal moom moo wax ki nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo war a tontu pour sénégalais yi mën a trancher qu'en est-il réellement de ces accusations yi nga xamante ne teg nañ ko ci seen régime, ne ñoom dañu nax sénégalais yi, waxuñu leen dëgg en termes de budget bi nga xamante ne waxoon nañu ne am nañu ko. Nee nañu daanaka lu ñeel ci wàllu bor bi, plutôt bor bi daanaka 2000 milliards, près de 2000 milliards. Année près de 2000 milliards fan la dugg? Moo tax ma ne c'est sérieux, c'est une chose boo xamante ne su fekkee ne ñoom noonu ñu ko waxee, et je dis bien su fekkee ne ñu ko wax noonu la amee, c'est une chose très sérieuse boo xamante ne mën nañoo jural ëllëg ay jafe-jafe yoo xamante ne dañ ci war a leeral léegi nii.
Très bien, merci beaucoup.
Su ngeen ko xoolee xam ne kooku wax fa dëgg Yàlla mérité wut sax ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany. Kon yaakaar naa ñeneen ñi fa des war nañoo xam ni waruñoo jënd seen ngor ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, parce que jaru ko, ndax politicien la boo xam ne gëmul boppam bay gëm keneen. Kon yow bu la jaralee ngay jaay sa ngor ba tax ngay wax lu waxul, ba tax tey ji waa dig di la woo sa dugg ci kaso bi xaj na ci loolu, dara jaru ko ngay xañ sa maanaam ngay yàqal sa bopp di lor sa njaboot. Loolu musiba la te Yàlla na ci Yàlla musal, te loolu kenn waru koo def. Bougane Gueye jaru ko, jaru ko tey, jaru ko ëllëg, jaru ko ginnaaw ëllëg. Kon su ko defee mu mel ni kii waxtu baa ngi gën a dem, niñ leen ko waxee woon, am na lu bëri loo xamante ni bëgg nañ ko indi. Bokk na ci kooku nga xamante ni rek moom mooy Ahmed Khalifa Niass. Gis ngeen Ahmed Khalifa Niass, kooku di ki nga xam ne mooy Xalilu, naka la sax, Xalilu, maa ngi fàtte bu Pastef bi, dépôt et conciliation bi nga xam ne foofu la nekk. Dégg ngeen Fadilou Keita, dégg ngeen sortie bi nga xam ne def na ko, wane ne kooku nga xam ne moom mooy naka la sax, Ahmed Khalifa Niass ak kan la ci waxaat sax, waaye beneen waa ji amel nañu état du Sénégal 3 milliards. Kàddu yooyu bi mu jugee nag, Sénégal yëpp tëgg seen loxo ci gémmiñ, ndax nopp dafa daloo lu bees loo xam ne mosuñu koo yaakaar. Waaye Ahmed Khalifa Niass dafa am tontu yu mu ci tontu, nañ ànd ñu dem déglu ju ko ci élément bi.
Moom dafay fen. Man Ahmed Khalifa Niass, à 78 ans, depuis presque 50 ans, maa ngi wax ci rajo yi ak télévision yi ne musuma yoral benn doom a du dara lu ma mos a yorel kenn, du individu, du banque, du boutique, du épicerie, du station d'essence, du pharmacie, du xarit, du mbokk, du àndandoo. Kooku principe la boo xam ne man ak Sidi Lamine suñu yaay moo ñu ko dénkaane woon. Ci li ñu nekk ba tey, man xaw mosuma xam bureau CDC fan la féete, xaw ma benn doom aadama CDC, benn dërëm mosul dugg sama compte jóge CDC. Dafay fen te maa ngi koy défier. Au lieu muy wër di fen nit ñi, na génne dossier bi, publier ko, na génne sama signature, mënu koo génne. Moom dafay fen te boîte biñ ko jox mënu koo yore, dana ko daane. Banque boîte bi mu yore moo ëpp doole banque yépp ci Sénégal, te dana ko daane ba dara du fa ne, parce que mënu ko. Dawalkatu cag-cag la, ñu jox ko camion, mënta dawal camion bi, cag-cag la mën a dawal, na dellu ca la mu nekkoon.
Te boîte bii mu yore, je le prédis, dana nekk le plus grand scandale financier du pays, mooy daana ji réew mi, day fen. Directeur u CDC, normalement c'est un technicien. Bu fi nekkee di fenal nit ñi nag, moom ndeyam feloon na, fenaloon na ma, tey mu moom it mu fenal ma, ndax man maay réclamer état bi lu ëpp 5 milliards ci ay oto yoo xam ne man maa ko fournir président, muy 20 MW BMW de luxe ak 20 Mercedes 600. Keroog bi ñu koy réceptionné, RTS moo def reportage bi, président Ablaye Wade réceptionné ko. Bi Macky ñëwee teg ci tànkam, ma wax ci ak Serigne Mansour borom daara ji, mu téléphoné yaayam, yaayam wax ko ne ko Macky moo leen di fen, moom moo bëggul ñu fay ko, parce que Macky dépendrul ci suñu rapport. Mën na fay Ahmed Khalifa Niass bu ko neexee, mais moom moo ñu ne buñ ko fay. Donc ci sens boobu rek la ñuy mën a dem. Dégg nga, nañu génne dossier yi teg ko ci ko. Dañuy fen, réew duñ ko yoree fen, amee nañ ko fen. Te lii ma lay wax, montant yi nga xam ne moom lañ ma ameel, Ousmane Sonko xam na ko, ndax keroog bi muy mujjee ñëw sama kër, ma dugg ak moom ci fi côté compartiment bi ñuy wax Casamance ci sama kër. Keroog wax naa ko ko, xam na ni lépp demee ba newoon na ma sax man bu ma faloo ñu fay la ko. Dégg nga, ñi muy fenal, man du ma ci bokk. Man mosuma nekk fonctionnaire, mosuma gérer daraay état. Samuel Sarr xaw ma fu biiram féete, bokkuma ca, te kenn du ma boole ci lu ma bokkul. Man lii ma lay wax, samay doom xam nañ ko, samay soxna xam nañ ko, samay sët xam nañ ko. Yaayam sax ba ma fenalee, am na ci côté boo xam ne ba ma waxee ak moom ci bureau, kooku c'est indécent, du ma ko wax publiquement. Waaye la ma ko rusee ba tax booba weeru ma ko mooy Alaaji Rawaan Ngom, sama maam Seydi Lamine Aydara miñ tuddee sama rakk Seydi Lamine Niass, moo doon sëriñu Alaaji Rawaan Ngom, moo ko joxoon secret yu grave yi nga xam ne ci la jógee am martaba bi mu am ci Yàlla ba ñëpp di ko demal. Sama dig sama yaay di ma wax ne ma Alaaji Rawaan Ngom ku baax la. Man musuma taxaw paal sax, waaye moom moo ma wax ne ma foo gisati ko bokk ci Alaaji Rawaan Ngom, na nga ko teral, boo ko mënta teral, bu la tooñee nga baal ko. Ma bàyyi nii lañ meloon, wax ma weeru ma ndeyam. Waaw, moo tax weeru ma ndeyam. Man nag benn dossier mënuma ko am. Man wax bu suma dugg, dama ko am retraçabilité depuis 40 ans sama wala nga bëgg a siiw. Kon nag Falilou Keita, fenkat nga, dangaa doon fen. Gi nga atam bi nga xamee ne loolu moom mi ngi koy def, Aminata Tall dafa toog, ñu wër président de la République ak waa IGE, mu daal di commencé ne bi ma nekkee ministre conseiller chargé de la nouvelle capitale, nangami milliards dañ ko faa luubal. Ma ne ko man trésor xamuma, xamuñ sama signature, donc mënu ma faa génne benn dërëm, xamuñu ma. Kon loola ay fen la. Ma wax ko Aminata Tall boog léegi fa 12 at la, kenn mënta weddi loolu. Ni ma weddee woon Aminata Tall, ni laay weddee Saliou kay sa kii Keita, xam nga naka Keita nu mu tuddati, xam nga Falilou Keita. Waaw, xamoon na baayam nag, daje naa ak moom ci sëñ Fallou bi mu koy tuddee sëñ Fallou boobu ñu ngi toog.
Ñun ñoo ko dégg, élément baa ngi noonu, mu nekk Ahmed Khalifa Niass, mu tontu tontu bu tontu wut, parce que yaakaar naa ne Kadil Khalilou Fadi Khalilou Fadilou Keita dafa wax wax bu am sot ci RFM, grand jour bu RFM. Fekk na ay dossier ci dépôt et conciliation, fekk na fa ay dépôt, ay dossier, mu càmbar dossier yi, gis fa turu Ahmed Khalifa Niass.
Ahmed Khalifa Niass ñëw war a tontu leeral ci li kooku wax, waaye mu ñëw di xaste ak di tuutal nit ki ba pare delloo ñu histoire boo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade la nekkoon booy bu suñu joonee la tey. Kon Fadilou Keita kon li mu wax dëgg la, parce que bu fekkente ne tey jii kookee di Ahmed Khalifa Niass dafa ñëw bay weddi te munta duut baaraam ci li nga xam ne moom lañu ko tuumaal, waaye lu mu muy xaste ak a saaga ak a wax loo xamante ni mu ngi mel ni léebag lu poon ci kaw sénégalais, kon amul li nga xam ne mooy argument bu mu war a mën a riposter ki nga xam ne mooy Fadilou Keita. Loolu nag nekk mberteel ci ñenn ñi, waaye nekkul mberteel ci ñenn ñi, ndax ku xam Ahmed Khalifa Niass xam ne dafa daan chantage suñu état yi fi nekk ci ay li nga xamante ni moom mooy ay intérêt, daf leen daan menace ci li nga xam ne mooy ay intérêt. Li ko waral mooy yu mel ni bokkoon na ci ak li nga xam ne rencontré na ko ci jamono moom ak Ablaye Wade. Yooyu nag nekk loo xamante ne nag lu ñuy ñaawlu la, waaye lu ñuy métitlu la. Te lii tamit mu ngi wane waat tamit sénégalais yi nañu gën a xëppi seen bët, xam ñan ñoo fi nekk ngir Sénégal ak ñan ñoo fi nekk ngir seen bopp. Parce que classe Ahmed Khalifa Niass gii bàyyi leen ci réew mi sax wuurut, ndax façon gii nii yi musiba gu doy nii en tant que yow kilifa soo mënee def musiba gu dol nii, kon bàyyi la ci réew baaxut. Te nañ ne nag mag mën naa ba cim réew, waaye ñu ne mag mu baax te jub moom moom mata ba cim réew, waaye du mag mu mel ni Ahmed Khalifa Niass. Yàgg nañu koo dégg ci ay wetu chef d'état, te suñu chef d'état yi fi daan jaar ku nekk xam nañu ku leen gën a dëng ni garabu yoo amut.